Koo xam ne nag ñëpp xam nañ li nga xam ne mi ngi koy liggéey ci projet bi, parce que tey dañoo ñëw zone boo xamante ne day jaadu ñuy valser entre deux langues. Dañuy woo Maïmouna Bousso, moom également mu def discours am.
Assalamu aleykum Daara Jolof. Mi salmini on. Min beltima. Min beltima. Jinnomi noon ko mbiyen bismilla men. Bismilla men. Bismilla, bismilla. Eyyi, ina wayno ko wi ko rek, ko toon puddotomi. Neɗɗo mo ganduɗa tottama wuuro duuɓi 12. On mbaɗimo président, on mbaɗimo ministre, on mbaɗimo président Assemblée nationale. Ko woni fof président Macky Sall woni ɗum ɗo e wuuro ngo. Ala ko nafi Sénégal, ala ko nafi Daara Jolof. Wona ala ko nafi, kono noon ko wawno o waɗi. Joni noon o jofni gasi. Ɗo tolnima ɗon noon, ɗo ɗo Sénégal tolni, est-ce que neɗɗo ina wona premier ministre, wona ministre, wona député, wona président, wona fofof, arta wiya ina wona opposition? Ala sens. Ah, kon wolof ngeen gën a bëgg. Kon ma bàyyi sama mbokk tukulóor yi, ñoom ñu làkk tukulóor. Dama doon wax rek li sama mbokk bii di wax, loolu lay wax. Ne réew boo ci nekkee, ñii tey ñu nekk di xëccool, xëccoowuñu sax ak ñoom sax, ndaxte xam nga lu tax xëccoowuñu ak ñoom? Yéen a nekk suñu diggante ak ñoom. Yéen askanu Sénégal, yéen a jël seen doole ngeen jox ko président Bassirou Diomaye Faye. Le 20 le mars bi passé, yéen a arbitré match bi. Match bi yéen a ko sifflé ne fin na. Yéen a ne bëggatu leen lële, lu bees ngeen bëgg muy projet bi. Ngeen samp ko, projet bi toog. Tey projet bi soxla majorité. Am ñoo xam ni dañu taxaw, nekkoon fi lu ne ci réew mi, nekkoon fi ay ministre te taxaw liggéeyuñu réew mi, nekkoon fi président liggéeyuñu réew mi. Kon ñoon tey bu ñu ñëwee ne dañu soxla nekk député, lan lañ koy doyee? Dama bëgg ngeen wax leen ni Assemblée nationale bii du asile parlementaire. Kenn du dem di fa làqatu. Du asile, du pour làqatu, pour liggéey la. Du pour làqatu, pour liggéey la. Koo xamante ne da nga jël alalu askan wi, da ngay dem wuyu ji justice, waaye doo dem di làqatu assemblée. Loolu moom mooy dëgg. Loolu moom yéen moom ngeen bëgg, loolu la Sénégal bëgg. Te li ma ci jaaxal mooy dama bëgg ngeen atte ñu rek, atte leen ñu. Nañu Sénégal yëpp atte. Bi campagne bi commencé ba tey, sunu tête de liste bi toog, saay bu tasee ak yéen, da leen di wax ci yéeneem ci Sénégal, wax leen ci projet bi, wax leen ci pôle bi, wax leen ci horizon 2050. Waaye ñoom, heure bu ñu toogee ci moom mii la ñuy wax, moom mooy seen programme. Waaye léegi yéen bu ngeen di àtte koo xam ni dafa am programme, di leen wax ci mbay, di leen wax ci sàmm, di leen wax ci économie, di leen wax ci industrie, ak koo xamante ne du leen wax lu dul ci naka la solo, lan la lekk, lan la lekkul, loolu foog naa wax ji réglé wu na. Na Sénégalais jël seen responsabilité. Ñu ngi remercier sunu frère El Malick Ndiaye, di remercier liggéey bi nga xamante ne gis nañ ko fi. Mënuñu wax te bàyyi sunu doyen Habib Sy, di wax na nag Daara, Daara, da ngeen yoreel bor. Da ngeen yoreel bor de. Da ngeen yoreel bor, da ngeen war a remontada. Da ngeen war a remontada te yéen warul leen des ginnaaw. Fépp fu ñu jaar nag, fépp fu ñu jaar boobu ba léegi, jeunesse baa ngi jóg taxaw. Jeunesse baa ngi ñuy woon li nga xamante ne dal na suñu xel. Yéen tamit seen mobilisation bii dal na suñu xel. Léegi nag li ci des mooy bu leen nangu mukk des ginnaaw. Bu leen nangu mukk des ginnaaw. Def leen focus sur le 17. Def leen focus sur la victoire. Focus bi nag nu ñu koy defee, nga baal ma tuuti rek sa dex, ma njàmbaas si tuuti, parce que boobu ba léegi ñu ngi wax, waaye nag da ngeen war a dem voter ji. Déjà da ngeen di dem jëli seen carte électeur. Am na ñoo xam ne ba tey jëlaguñ ko, waaye bu ngeen jëli jee carte électeur yi, bisu vote bi, bu ngeen xëyee di voter, xër ngeen lool, xam nañu ni bëgg ngeen projet bi lool, waaye enveloppe bi bu leen ko collé. Enveloppe bi bu ngeen ko jëlee, na ngeen dugal bulletin bu baax bi ci biir. Bulletin bi nga xam ni moom moo am P bi, am baobab bi, am tigre bi, jasit boobu na ngeen ko jël. Bu ngeen ko jëlee def ko ci biir, bu leen ko collé. Na ngeen a voter massivement Ngeen voté massivement, ngeen sécuriser seen vote. Li nga xam ne moom lañ defoon ci mars bi passé, ñu dàbbali ko, moo ñu jël assemblée jox ko le président Bassirou Diomaye Faye, mu mun a liggéeyal askan wi, liggéeyal leen yéen jeunesse bi, liggéey defal leen li nga xam ne moom ngeen soxla. Maa ngi koy yemale foofu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, Maïmouna Bousso. Léegi nag dañuy jël kàddu gi jox ko ki nga xam ne moom mooy Déthié Fall, moom mu def li nga xamante ne moom mooy discours am. Indi rek. Non, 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 c'est bon, c'est bon, non, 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 hey. Merci beaucoup. Kon ñu jox kàddu gi ki nga xam ne moom mooy Déthié Fall.
Asalaamualeykum, asalaamualeykum. Mais dafa mel ne Daara ak Linguère, mais bokk ngeen ci ñi gën a mobiliser, ah, bokk ngeen ci ñi gën a mobiliser. Le président Ousmane dafa lancer un défi des 10 départements qui vont faire le plus grand score après les élections législatives. Mais lii ma gis nii, non, je pense que dugg ngeen ci cinq yi, ah non, mais dugg ngeen ci cinq yi. El Malick, le ministre El Malick, monsieur le président Habib, wër nañu Sénégal. Daanaka tey fii ñu dugg muy région de Louga, boo xoolee li ñu dese ci région bareetul, Diourbel la ak Dakar. Mais fépp fu ñu dem gis taxawaay bi, te taxawaay bii ñu gis fii dal na sunu xel bu baax a baax. Liñ leen di demander moom la ñu demander fépp, mooy danoo jóge élection matul 6 weer. Bi ñu demee élection boobu, yéen ñëpp ngeen jóg fajaru dem avant midi, ngeen jëlee fi ñu fi nekkoon, teg le président Bassirou Diomaye Faye. Ngeen ànd ci ak fulla, ànd ci ak mat. 6 weer après, ñooñu ngeen génne woon ci bunt bi ni dañuy xool volontaire bu nu jaar pour duggaat. Est-ce que daa ngeen leen may volontaire boobu? Kan lan moo ci des? Lan moo ci des? Fatt fépp, fatt fépp moo ci des. Et vraiment danoo bëgg élection bi doon élection bu spéciale, parce que Assemblée nationale dafa am solo ci doxub réew, te nit boo koy jox pouvoir day mat sëkk. Mënoo ko jox présidence de la République, Assemblée nationale jot nga ni doo ko jox ba mu mat sëkk. Loolu day tekki ni lan ka faloon bële paase mottali woo ko, te bu boobaa li mu bëggu def du ko mën a def. Kon nit boo ko bëggee jàppale, da ngay jël pouvoir yépp teg ci loxoom, bu ko defee mu mën a doxal. Te kenn umpulewul, kenn umpulewul yéene bi président Bassirou Diomaye Faye am, kenn umpalewul yéene bi président Ousmane Sonko am pour defar Sénégal. Te loolu bu Yàlla defee le 17 novembre ngeen jox ñu majorité bu mat sëkk, daa ngeen gis ni Sénégal dina dox jëm kanam. Kon Linguère, on est extrêmement fiers de vous, di leen gërëm, di leen sant ci seen mobilisation bu exceptionnelle. Jërëjëf.
Merci beaucoup, Déthié Fall. Léegi nag dañuy dugalaat beneen artiste. DJ bu dee pare na ñu dugal MC bu.